Dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi. Noppeeguñu sax di jooy xale ya nga xamante ni ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan foofee ne ca diwaanu Mbuur, te ab gaal suuxoon fa ñu doon dem ci diwaanu Espagne. Bile yoon nag itam foofee ne ak 48 kilomètres de Ndakaaru Njaay, foofu nag lañ daal di gis ab gaal gu nga xamante ni daanaka 30 nit lañ ci fekk ñu daal di génn àdduna. Loolu nag ñoo ñu ngi ko daal di découvrir ci dimanche bii nii. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni dolleeku na ci wàllum immigration clandestine bu nga xamante ni jamono bi Sénégal ñu bëree bëri ñu ngi koy jooy. Mbir moomee sax ñu ngi ñuy xamal ni que ay nappkat yu nekkoon ci digg géej ñoo ko daal di gis, daal di koy wax waa marine nationale. Ñooñu itam noonu lañ demee daal di xool mbir mi ba ñu intervenir ci ni mu demee noonee. Lu ci mënti am daal, ci 2 semaine det fii ci diwaanu Sénégal, jàppale ni lu ëpp 70 nit daan nañuy ñàkk seen bakkan ci ñu nga xamante ni daal dañoo abboon gaal fas yéene dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Lu ci mënti am daal, taxul benn yoon nag jamono bi waa marine nationale daal di banque seeni ay yoxo, ndax ñoom nag ñoo ngi renforcer seeni sécurité, waaye contrôle itam ñu ngi koy renforcer bu baax a baax. Loolu saa itam moom moo waral waa Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées, muy waa DNLT, ñoom itam sax daal nañuy jàpp foofee ne ci diwaanu Saint-Louis. Ñoom nag ñoo daal di jot ab bataaxal bu nga xamante ni daal dañ leen a yëgal ni que am na ab gaal gu nga xamante ni dafa naroon départ foofee ne diggante Mboro jëm Saint-Louis. Loolee saa itam moo waral daal ñu daal di ci teg loxo ñeenti nit yu nga xamante ni daal jàpp nañ ñooñee ne ñoom ñooy bopp ba, ndax itam ñeenti ñoom nekk nag ay convoyeur, keneen ki itam nekk daal ab capitaine. Ñoom ñeent ñëpp daal teg nañ leen loxo itam ci ab enquête sax bu nga xamante ni ñoom takk der yi jot nañ koo def. Ñoo ngi nii xamal ne daal lu ëpp 5 million yu teg 100 000 fekk nañ ko ci seen loxo. Ñoom saa itam ñu ngi nii xamal ne daal candidat yi nga xamante ni ñoo naroon dem ngir yi ci gaal gi dem foofee ne ci doon Espagne, ku ci gën a néew leer daanaka joxe nga 60,000 ci suñu ay koppar ngir dem ci diwaan Espagne. Lu ci mënti am daal, jamono bi ndaw ñu bëree bëri daal amatuñu yaakaar fii ci diwaanu Sénégal, waral sax ñu bëri ñoom di jël gaal, waaye itam ñu bëri ñoom sax jaaree fa des. Donte sax am na ñu nga xamante ni gis nañu ko ñoom ñooñee faat nañu. Am na ci ay gaal yu nga xamante ni sax ba tey jii nii kenn gisu leen, lu mel ni Mbuur, lu mel ni Rufisque, lu mel ni itam yeneen dëkk yu nga xamante ni ñoo nekk Sénégal te jege géej. Foofu saa su nekk da ngay dégg ñu naan am na ay gaal yu fa déparé te kenn gisul seeni ay borom. Wala saa itam waajur yi jamono bi njàkkare tiis lañu àndal di tàllal loxo nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ngir ñu gën a wax ci ndaw ñi, gën leen a bàyyiloo xel ca la nga xamante ni daal moom moo leen mën a dimbali ba ñu toog fii ci biir réew mi mën fee liggéey. Dañuy àddu ci beneen mbir, daal di àddu ci mbirum ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon ancien directeur général kër gi di LONASE, waaye itam nekkoon fi tax jëwriñ ba nga xamante ni moom lañ dénkoon wàllum tàggat yaram fii ci biir réewum Sénégal, di Lat Diop. Moom nag ay mbiram ba tey rek mi ngi wëy di lëndëm kiris, ndax nag moom ñu ngi ñuy xamal ni que sax ci ab confrontation la ñu jëm diggante moom ak ki nga xamante ni daal moom moo fi nekkoon administrateur bu 1xBet, ñu koy woowee Mouhamed Dieng. Kookee saa itam daalaka taal daal na wax ni que am na ay koppar yu nga xamante ni jaar na digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop. Bu ñu moytul nag mbiri daal dina gën a doy waar, ndax nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di Lat Diop ba tey jii nii mu ngi ci ay loxo yoon. Jot nañ saa ay xibaar ni que nag moom procureur de la République moom moo santaane woon ngir ñu daal di koy teg loxo. Ci fàttali nag moom ñu ngi ko jàppee teg ko loxo ci ay mbir yu nga xamante ni daal nee nañu wàllum blanchiment d'argent la, waaye itam sax yor li nga xamante ni daal moom moo di moomeelu askan wi la. Lu ci mënti am daal, moom Lat Diop ñu ngi ñi xam ne que sax fàtte na, maanaam daal dina weddi mbir yooyee ba mu set ci, waaye taxul benn yoon nag mu daal di génn ci mbir moomee. Gannaaw saa itam moom mi nga xamante ni moom moo di Lat Diop, ñoo ngi ñuy xamal ni que am na yeneen kilifa yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci ay ministère, ñoom ñëpp dañ leen daal di teg loxo. Lu ci mënti am daal, jamono bii nag nguuru Sénégal taxaw tem ba képp ku nga xamante ni dangaa lekkoon dara ci kopparu Sénégal nga fas yéene ko gokki rek joxaat ko li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal. Lu ci mënti am daal, am na ay rapport sax yu nga xamante ni teg nañ ko foofee ne ci Inspection générale des finances. Am na itam ñeneen nit ñu nga xamante ni daal tudd nañ leen ci, waaye lu ci mënti am daal, fan yi ñu jëm daañu gis ay kilifa yu bëree bëri yu nga xamante ni dinañ daanu, ndax nag dañoo jàpp ne que ñoo ne dañoo bokk ci ñuy lekk askan, maanaam xaalisu askanu Sénégal. Keneen itam ku nga xamante ni démb nee nañu demoon na foofee ne daal di wuyu ji, moom moo di maire bu Tivaouane, ñu koy woowee Demba Diop Sy. Moom itam ñu ngi koy, moom itam li ñu xamal rek moom moo di démb itam moom demoon na wuyu ji enquêteurs yi gannaaw sax ci mbir bu nga xamante ni daal daf ko daal di concerné. Ñeel nag sax lu nga xamante ni daal dafa am lu nga xamante ni dañoo ruuma naan ni que daf ko daal di maanaam lekk ci la nga xamante ni daal ci kopparu réew mi la woon, waaye.
Ba tey nag mbir mi fësalaguñ ko à 100%, waaye moom itam daal gannaaw Lat Diop, moom mi nga xamante ni moom moo di Demba Diop Sy, démb demoon na wuy ji ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di Jérôme Bandiaky. Moom nag ay mbiram ba tey itam moom itam mu ngi wéy di compliqué, ndax nag ñoo ngi ñuy xamal ni que ki nga xamante ni moom moo di directeur général bu Société de gestion des infrastructures publiques, ñu koy woowee Dame Mbodj, moom itam daal dafa daal di porter plainte ka nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky, ndax nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di Dame Mbodj ne daal dafa xàmmee bu baax a baax ka nga xamante ni moom moo jëloon ay bal pistolet di ko dóor ci otoom. Wala saa itam moom Dame Mbodj dafa daal di porte plainte ka nga xamante ni daal moom moo di waajur yi, dañu jàpp ni daal am na ay mbir yu nga xamante ni xew na fi nag, waaye moom itam bokk na ci ña nga xamante ni daal dañ leen di tudd saa su nekk. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni nag moom moo di Jérôme Bandiaky sax ñoo ngi ñuy xamal ne que bu ñu moytuwul dinañ ko yóbbu ca kaso bàyyi ko fa, ndax nag moom sax gannaaw ab retour de parquet bi nga xamante ni daal am na ko démb ci altine ji, bu ñu moytuwul nag procureur daf ko dara placé sous mandat de dépôt, waaye itam sax daal di ibbi nag li ñuy naan ab information judiciaire ñeel nag ci mbir yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que moom mi loxoom dañu ci yenn mbir yu bëree bëri yu nga xamante ni amoon na ci biir réew mi. Loolu itam sax moom moo waral ndaw bi ñuy woowee ki turu Pape Abdoulaye Touré moom itam daal taxaw temm nag ngir fexe ba mbir mi daal di leer nañ, ndax itam am na luñ ci tudd ci ki nga xamante ni moom moo di Jean Bandiaky. Jamono bi nag Sénégal, parti politique yëpp a ngi préparé la nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu jëm, maanaam tànn ay député yu bees yu nga xamante ni ñoom ñoo war a taxaw askan wi foofee ne ca diwaanu Assemblée nationale. Lu ci mënti am daal, Pastef moom wax na lu leer nañ, ndax ñoom nag ci seen coalition bopp la ñuy dem. War a saa itam am na ci ñu bëree bëri ñu nga xamante ni ay alliés la ñu woon, bokkoon ci parti, maanaam bokkoon ci coalition Diomaye Président. Ñoom ñoo ngi nag jamono bii dañoo daal di maanaam woon ginnaaw la nga xamante ni moom moo di coalition Pastef bi, ndax ñoom nag jàpp nañ sax dañoo daal di liggéey ci mbir ba mu àgg fii, ñëwaat ci seen loxo génne leen ci. Kenn ci ñoom itam daal di Charles Émile Abdou Ciss, moom itam daal loola daal di xamale ci ab communiqué bu nga xamante ni bi noonu na ko. Moom nag jamono bi daal nee na digganteem ak coalition Diomaye Président jeex na tàkk, amatul dara lu fa amati, ndax nag ñoom ñooñu duñu ay góor, ndax nag anam bi nga xamante ni noonu lañ defee mbir yi moom moo ñaaw. Ndax itam sax ñu ngi ñuy xamal ni que bépp groupe WhatsApp bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon tuddee turu coalition Diomaye Président, yooyu yëpp daal nañ koy faase ba mu jeex tàkk, fas yéene nag taxawalaat ay kuréel yu nga xamante ni daal lépp ci turu Pastef lay nekk. Te boobee jamono nag itam donte sax am na ñu nga xamante ni woon nañ ginnaaw coalition Diomaye Président, kii nag di Malick Gakou moom bokku ci. Moom jiital grand parti nag nee na moom dafa taxaw teem nag ngir àndal ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef ngir dem wuti ay député ci Assemblée nationale. Lu ci mënti am daal, jamono bi daal jàppale ni réew mi nag am na ay diisoo yu bëree bëri yu nga xamante ni mu ngi am ci biir parti. La nga xamante ni nag moom moo ci gën a doy waar moom moo di diggante Parti démocratique sénégalais, Alliance pour la République ak ña nga xamante ni ñoom ñooy waa parti réew mi. Ñoom ñett maanaam parti yëpp nag dañoo nar a ànd, mel ni daal ñoo nga xamante ni dañuy dëggalaat lu ñuy naan famille libérale. Ay gëstukat itam daal di kii def ay maanaam xalaat yu am solo ne nag mbir mi nag jamono bii est-ce que du àndub intérêt, ndax nag gis nañu ay élections yu bëree bëri am nañ ci, ku ci nekk daal ba nga waree jàppale sa morom da nga ko woon ginnaaw mbaaru itam ñoom daal dañoo bëgg a wane nag jamono bii anam ba nga xamante ni wala itam idéologie bi nga xamante ni ñi nekk ci nguur gi moom la ñu tëral, ñoom ñooñee ànduñu ci. Ca diwaan Touba itam ka nga xamante ni nag moom moo di Serigne Modou Bousso Dieng nag moom itam daal dinay teg ab caution ngir fas yéene daal nekk ab député ci Assemblée nationale. Waaye moom nag mel ni itam ku nga xamante ni daal dafa taxaw dem ngir janoo ak parti bii di Pastef. Gox goxaat yi itam ñu ngi ñu gis ni que itam foofee nag sagar mu ngi xeeñ diggante ña nga xamante ni ñoom ñooy jeunes yi jiite foofu li nga xamante ni moom moo di parti yi ak ña nga xamante ni ñoo leen mag ci parti yi. Ndax nag nee nañ ñoom jeunesse bi nag daanaka sax kenn tegu leen fenn, ndax itam nag ñoom li ñu bëgg rek moom moo di bokk ca ña nga xamante ni dañ leen di woowee honorable député ngir dem taxawu askanu Sénégal foofee ne ca pëncum ndaw réew ma. Loolu saa itam moom moo waral benn benn ci ay ndaw yu nga xamante ni daal gisoon nañ leen ñu jàppoon loolu ci xeexu Pastef bi. Ñoom saa itam bu ñu moytuwul daañu dem ci seen liste bopp, fexe daa itam ba déggoo ak ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réewum Sénégal, rawatina sax ka nga xamante ni nag moom moo di Pape Abdoulaye Touré, moom itam sax di tàllal loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di moroomu étudiant am ngir ñu dimbali ko ci wàllum caution. Loolu saa itam moom moo waral nag ñun ñu daal di lancer ab benn cagnotte bu nga xamante ni dañ ciy dugal seen ay participation ngir mën a matal la nga xamante ni moom moo di caution ngir mën a bokk ci élection jongante Député fii ci diwaanu Sénégal. Ca boobee jamono nag, ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa parti Alliance pour la République, ñoom nag jamono bii kenn rek la ñuy déglu, moo di ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Moom nag saa itam gannaaw ba nga xamante ni daal teggi na tuuma yëpp yu nga xamante ni ñu ngi ko doon teg ci kawam, jamono bi rek ñoom ñu ngi fexe di xool ana ban anam la ñuy defaree seen ay liste. Moom Amadou Ba itam bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye itam fas yéene dem yoon boobu. Moom tamit nee nañu am na ay diisoo yu nga xamante ni am na ko ci ñenn ñoñ yu nga xamante ni ñoom bokkoon nañu ci foofee nga xamante ni moom moo di APR mbaa PDS. Mun ti am daal jamono bi pëcc ko total la ñu gis ci élection législative yi ñu jëm, ndax nag jamono bi ku nekk daal yaa ngi xool ana fan la sa intérêt mën a nekk ba nga ànd ak ñoom ngir mën a gagné la nga xamante ni moom moo di élection yi. Ñoom Pastef nag jamono bi ñu ngi naan ñoom tey jii la ñu gën a am fulla, tey jii la ñu gën a am fit, waaye itam tey jii la ñu gën a am yaakaar ni que nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa kujje gi doy ñu leen benn yoon gàllax ndiku. Waaye nag am saa itam ay gëstukat ñu naan Pastef ne def nànk, ndax nag surtout maanaam woon ginnaaw ba nga xamante ni yéen ci seen ay alliés woon nañ leen ginnaaw, bu ñu moytuwul nag mbir mi nag mën na sax dooleel ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci kujje gi ngir dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Am saa itam ñu naan nag opposition bi ñoom bu ñu bëggee noppalu nañu daal di def ab liste unique, maanaam boole seen doole def ko benn liste, xool ñen lañ ciy jiital. Bu ko defee nag bu boobaa nag dina am benn tembo bu nga xamante ni war na mën a am ci élection jongante wàllum député fii ci diwaanu Sénégal. Dañ ko tëjee itam ak mbir mu doy waar ba nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Wakaam, ñeel nag ab infirmière bu nga xamante ni mu ngi yokki turu Soda Mamilo. Moom nag nee nañ sax dañ ko daal di fekk ci biir appartement mu daal di génn àdduna, waaye nag ñu fekk ko ci anam bu doy waar, ndax nag moom sax nee nañu yaramam dafa commencé woon sax décomposé bu baax a baax, ndax moom nag nee nañu ay mbokkam sax daanaka toog nañu weer bu nga xamante ni dégguñu ko, gisuñu ko. Wala saa itam ka nga xamante ni daal moom moo di borom l'appartement bu nga xamante ni kooku moo kule woon, kooku nag sax moo daal di ñëw ci appartement ba daal di koy dajji, gis fa ab néew mu commencé yàqu bu baax a baax. Lu ci mënti am daal, gendarmerie sax moom moo daal di ñëw génnee la nga xamante ni moom moo di mbir mi, waaye itam woo sax pompier. Lu ci mënti am daal, ibbi na ci ab l'enquête ngir xool ana fan la wànnente di mu jekki gëtëm. Mbokk yi, moo ngi noonu, li moo gënoon fas tey ci xibaar yi. Mbokk yi nag, asalaamaaleykum encore une fois ci la nga xamante ne nag moom moo gën a fës ci mbirum fait divers fii ci biir Sénégal. Xanaa rek ñu ñëw ak yéen ci la nga xamante ne moom la ñuy daanaka njëkkee ci suñu bopp xibaar yi, moo di la xew ca diwaanu Wakaam, di ab gaal gu nga xamante ni dafa teer. Gaal gi nag daanaka ña fa nekk yëpp, ñi ci fekk ñëpp dañoo génn àdduna. Nu mu demee, ñu déglu waa ji mu ñëwaat ci ëmp.
Man bi ma déggee information, dama dem gendarmerie Ouakam def foofu sama déclaration, parce que la fois passée amoon na benn, gis nga gaal wala ne fii la teere, indi na woon 200 personnes. Mais gaal bi bu ma ko déggee, effectivement dama jóg dem au niveau de gendarmerie Ouakam joxe fa sama déclaration, parce que maa ñoom dañuy liggéey fii si géej gi. Bon, gaal gi nag sori na sori boo xamante ne dem na ay 3000 pieds si biir géej, ay 3000 pieds, parce que ñi fa nekk ñëpp dee neen, am na nag ñuy dund.
Ci biir gaal.
Waaw, si biir gaal gi. Mais nag gouvernement bi taal hélico yi, gars yi dem wëri leen pour mën leen sauver ñi si des, parce que ñi fa nekkoon ñëpp moom, waaw.
Ndax jot nañoo xam?
Non, boo dee xool gaal yi bu ñuy jël, dañuy jël ay 300 personnes, 400 personnes ba 500 personnes, ñoom dañ koy jël, parce que boo dee xool ñu siy dund tamit, parce que xam nga doo mënoo nekk si gaal nit dee nga koy xeeñ foofu, parce que loolu da lay rey. Parce que boo leen àndee combat nii nekk si gaal, nit ku dee doo tëdd moom, na nga koy tëmbal biir géej. Voilà, noonu la fa demee nag, waaw.
D'accord, kon.
Boobu ñoom ñu ngi si biir gaal gi, mais il faut gouvernement bi jóg si jël hélico naaw ba biir géej ay 3000 pieds dem seeti leen, mën leen sauver, parce que fu mu nekk sonn nañ. Waaw, gouvernement rek moo si mën dara, amul beneen gaal bu mën a daw distance boobu noonu, parce que gaal bi ko gis dafa doon dem maare ay Guinée Bissau lay jógee.
Mooy ñu ko gis.
Waaw, mooy ñu ko gis. Voilà, rek moo leen mën a sauver. Ñu mën a génnee gaal gi, xool fan la déparé. Hélico rek Moo leen mën a sauver, te loolu il faut gouvernement bi mu taxaw si immédiatement.
moo leen mën a sauver.
Waaw, fu mu ne soxla nañ ko quoi, il faut mu taxaw. Te nag gouvernement bi maa ngi leen di gën a ñaaxaat, place boo leen gis mu yaatu ñu fay liggéey ay gaal, jël leen ay nit yoo xamante ne dañuy toog, parce que foofu la ñuy encaissé personnes yi nga xamante ne ñoo war a jël mbëkk yi. Bu leen dem géej amul bànqaas, ñun si géej gi leen nekk. Te man côte bu ma nekk nii, booy dem Amérique fii ngay jaar, booy dem Espagne fii ngay jaar. Mais léeg-léeg da ngay gis ay gaal yoo xamante ne da nga leen yaakaar ne ay gaalu maare lañ, mais duñ ay gaalu maare, parce que gaal yooyu bu ñuy dem si mbëkk mi, dañuy jël ay mbaal yebaale ko si gaal gi. Léegi contrôle de mer yi bu leen gisee, ñoom ay mbaal rek la ñu won, parce que loolu bu nee la man damay napp, yow loo si man mënoo si dara.
Mais il faut gars yi xoolaat seen bopp quoi, parce que gaal départatul côte bii nii. Mbuur la ñuy déparé jëm Casamance, jëm ay Sendou foofu noonu. Il faut nag wax dëgg Yàlla gars yi taxaw si bu baax quoi, parce que lii du yoon. Da ngay bëgg a lekk ab yabay sax, ñi daan jàpp yabay bi sax gisatoo leen. Loolu tamit baaxul na si. Bon, mool bi ko gis daal nee na ñëpp a loof. Xam nga ñëpp a loof moom day métti. Ñëpp a loof parce que am na koo xamante ne tamit mën na si dund, parce que ñëpp mënuñu deewandoo. Waaw, ñëpp mënuñu deewandoo, mais am na ñu si nekk tak sonn lool. Waaw, mais nag na si gouvernement bi jóg jaar code bi. Bu ñu xamul yoon bi sax, man leen ma yëgal si hélico bi, ma ànd ak ñoom. Waaw. Ma mën leen guider, parce que ñu yow doo yore sa benn genre bateau rek nekk si biir di patiri te xamoo fan la code bi nekk, fan la gars yi di jaar. Il faut nga xam ko, il faut nga jox ñu ko xam, ñoo xamante. Wakam am na ay mool, Yoff am na ay mool, Ngor am na ay mool, mais jënd leen ay Zodiac ngeen teg ko, fay frais yi, fay commission yi. Waaw. Sama kanam la teere, il fait 4 heures du matin, gaal baa nekk ne commission bi ñoo ko dagg. Gaal bi keroog bu muy teer fii la teer. Bon, gaal boobu tamit yeb na ay deux trois cent nangam personnes, ay jigéen, surtout ay jigéen. Waaw, gaal boobu tamit yeb na, parce que heureusement man maa ne ko teeral fii sax, parce que boobu fii amoon na suuf. Man maa ne ko teeral fii, mu ñëw fii teer, après ñoom ñëpp ñu daw.
Mais jot na teer, jot nga.
Daw na 3 fan si biir géej gi. Mais kooku da leen doon nax, da leen doon teg dil quoi. Moom da leen encaissé ku nekk 500 000, ñi 400 000, ñëw ba fii wërndaalu biir géej gi 3 fan, ñëw ba fii teer. Waaw.
Kon jotu doon am kenn?
Non, kenn ñàkku si bakkanam, alhamdulilah. Voilà. Gis nga Sénégal dafa doy waar, benn doy waar boo xam tey jii da nga doon ànd ak nit, Yàlla dimbali ko mu fàtte la. Waaw, tey da ngay.
Ba tey ren mbokk yi, ca la nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu Mamel, dégg ngeen, wala Wakaam, dégg ngeen la nga xamante ni loolu la waa ji wax. Am na itam keneen ko nga xamante ni am na ci ay kàddu seede, ñu daal di ko déglu.
Bon, man dama dem gendarmerie wax ak commandant bi, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee am ñu làqoon moteur yi, man maa génnee moteur yi. Waaw, am ñu si jàppoon nag si responsable trois personnes. Waaw, am benn xale bu ndaw bu ci nekkoon, booy bi leen tee, may leen kii da ngeen koy waxloo, boo leen ko waxloo rek dina leen wax lépp. Ñu waxloo booy bi, booy bi wax leen lépp. Bon, man nag je suis là pour défendre.
Wax leen lépp ci naka.
Ci bokk, waaw, ñi si bokk ñuy tëgg gaal bi. Waaw, wax leen lépp. Après si leen jëlee booy bi yóbbu leen. Booy bi dañ ko mujjee bàyyi, ñoom ñu téye gaay. Gaay ba léegi ñu ngi tëdd correctionnel, parce que dañuy rey ay doom, ay doomu jàmbur, parce que ñi ñuy jël seeni 500 000, 800 000, xamuñu. Xam nga ay Tuuba lañ dëkk, ay sëbi, ñoom xamuñu géej quoi. Doo gis benn doomu lébu boo xamante ne mu ngi dugg ci gaale. Waaw, loolu amul. Xam nga daal ñu ngi ñaax suñu autorité yi, domaine gendarmerie, ñu teg ci place yëpp ay numéro vert yoo xamante ne képp ku gis loo xam ne mbooloo sax dina leen signaler, parce que lii neexul quoi, ngay rey ay doomu jàmbur. Xam nga tëggkatu gaal yi ñoom ay doomu xaraam lañ. Xaalis jaral na leen lu ne, te ñoom duñ si mas a dee. Waaw, duñ si mas a dee, parce que xam nañ niñ koy defee. Te des fois xamuñu sax zone bi, dañuy wëral nit ñi, wëral leen ci géej gi ba ñu sonn, ñu teeral leen. Mais yow boo teeree da ngay daw, xam nga boo dawee perte nga sa xaalis. Waaw, ñun daal ñu ngi ñaan gars yi, booy nañ toog quoi. Booy xool Sénégal, Sénégal am na liggéey. Xam nga tey gouvernement bi mënul tëb tëb rek defal lépp, loolu mënul ne. Waaw, nit yaay jéem a jaayante sa bopp pour liggéey. Commerçant yi di liggéey, di dajale seeni millions di ko dugal si gaal bi la. Moo tax mënuñu dagg billet. Ñu wax visa bi, joxe visa dafa métti, mais visa buñ la laataa jox, dañu war a xam nit ki ñu koy jox. Xam nga, mais am na nooy jaaree Europe sans visa, da ngay dem. Xam nga da ngay dem quoi. Mais géej gi, man de maa ngi leen di ñaax, géej gi moom ku si dugg moom doo mucc. Waaw, géeju tey bi, parce que marine bi bëri na, y a des drone, lépp, kenn mënul rëcc si géej gi. Waaw, jamono jii nii képp clandestin bu dugg si géej yaa ngi si erreur. Waaw, te bu nga jëm. Waaw, man maa ngi ñaax booy nañ toog géem quoi. Sénégal dafa neex. Waaw, dem si guddi ñu ngi ma informé ay 1 heure du matin. Bon, maa ngi jokk àndax gendarmerie, ñu dem ba nële nañ ma gisuñu gaal gi. Ah, léegi après le matin si la ma sam benn boy buy liggéey si marine nationale bi, ñu koy wax Pape Diop, moo ma woo na ma gaal gi ñuy wax ni Ismaïla dëgg la. Parce que ñun ñoo leen gis si biir géej gi. Am na ñu si dee nag, mais dugalu ñu leen si bato bi, ñiy mucc lañ dugal si bato bi. Waaw, capitaine yi si boppam sax, ñoom seen bopp Dañoo joxe seen bopp, dañoo jébbalu parce que mënatuñu rëcc si biir géej. Xam nga ñooñu jàpp nañ leen. Mais gaal gi nag exactement moom booru Soumbédioune bi daal la ma wax ne foofu la lañ koy teeral affaire yooyu, parce que ñoom xam ne moom xam na place bi wóorul. Boo fi teeralee gaal rek, gaal gi day këpp si kaw gaal yi, dañuy ñëppay dee. Xam nga noonu la demee.
Mais gaal gi fu nekk?
Ko nag dara la guñ ko, mu ngi si biir géej. Waaw, mais jàpp nañ leen.
Ndax Ismaïla moomu jot na la wax?
Jotuma koo wax nag, jotuma koo wax. Moom lépp lu xew rek daf may woo wax ma ko quoi, parce que xam na ne moi je travaille avec la gendarmerie. Waaw, si wàllu clandestin. Waaw, xam nga ah leneen ak leneen. Waaw, parce que man ragaluma. Waaw. Bi may lancé tey mooy booy yi dañu war a xam ne Sénégal bi ñu nekk nii dafa neex. Ñaata étranger ñooy daw di dugg Sénégal? Ah, ñu toog quoi, nañ toog géem seen géem am.
Ayca, nañ toog jéem seen géem. Dégg ngeen, loolu mooy kàddu yi nga xamante ni mën nañ ko tëjee ak la nga xamante ni daal moom moo xew. Xam naa ni saa itam ñun itam du ñàkk ñu dem ba foofu laaj fa maanaam ña nga xamante ni rek ñoom ñoo dëkk foofu. Bii que nag gaal gi teer seegul nag, dañuy xaar incha Allah ba fii ak yi jëmmi jamono rek dinañ leen andil yeneen xibaar yi nga xamante ni moom moo leer. Te itam sax am ci itam ñeneen ñi nga xamante ni daal nee nañ ko gaal googu moom moo demoon ca diwaanu, moom moo jóge woon ca diwaanu Mbuur, tombeeg gaal gi fa suuxoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey li ngeen a fës. Am mbégte, kontante di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.